Déglu rajo Futurs Médias, benn waxtu jot na, bisimila ci xibaar yi. Pape Alé Niang ba tey mi ngi ci garde à vue, ay kàddu jip ngir sàkku ñu bàyyi ko. Ñuy xaar ab déclaration bu coordination acteurs yëngu ci wàllum tasum xibaar. Xew-xew yi amoon ca Cikki ci nemmeeku tour bu Ousmane Sonko doon amal foofee ci département bu Mbour, juróomi garde du corps yu ñu tel Pastef fi jamono ji ñoo nga ci tribunal ba. Syndicat bi boot ñi yëngu ci wàllu mbay mi, napp gi ak sàmm gi jébbal ab plainte directeur Sogas, ñu koy toppee ñàkk sàmmanteeg bakkanu doomu aadama. Jamono jooju waa ànd gësëm fas yéene door seen ñeenteelu plan d'action li ko dalee àllarba gi. Grève générale nag lañ ko fas yéene tàmbale. Xibaar bitim réew, Mouhamed Ali Mouba, tàggat yaram Malal Diagne Junior, jeexale li ci yéene kay Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Fama John.
Ci kaddu gi, ci technique bi Abdoulaye Diop. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di nuyu, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Dañuy doore xibaar yi ak jàpp gi ñu jàpp journaliste bi di Pape Alé Niang. Loolu waral nag CAP di coordination bi boot ñu yëngu ci wàllum tasum xibaar di amal jamono ji ab ndaje ak taskatu xibaar yi. Rencontre ba nag daanaka bañ ca noppee dinañu wax ci mbir yi le. Pape Alé Niang di fàttali nag démb lañu ko teg loxo ci commissariat bu central ñoo ko def. Ñu koy toppee ni dafa jël ay xibaar yoo xamante ni ay xibaar yu secret la, daal di kaa génn ci place publique bi. Avocat am nag déglu ngeen ko démb ci suñuy xibaar, li mu wax moo di dañoo enlever ki nga xamante ni moo di client am. Ci mbir yooyu le, réaction maire bu Thiès Babacar Diop, moom nag yëkkati na ay kaddu ba mu demee fële ca Kaolack. Li mu wax moo di Sénégal nag yoonu démocratie ba ñu ko xamee mi ngi ci wàcc bu baax a baax a baax. Bu mu demee ci kaddu nag, dama demee ci Kaolack da doon nemmeeku ay militangam ñu fekk ca Kaolack Abdoulaye Diassine Diallo.
Pape Alé Niang dañ ko war a bàyyi mu ñibbi këram. Li ni mel la docteur Babacar Diop xalaat, ndax dafa jàpp ni deful dara lu dul wax xalaatam, te loolu ci démocratie la bokk.
Réew mi dañ ko tabax ci démocratie, nit ñi moom seen bopp di wax seen xalaat. Régime yi fi jaar yépp ci loolu la ñu tënk. Sénégal du réew mu ñuy tënk. Ma jàpp ni ñi jàpp Pape Alé Niang nañ ko bàyyi, nañu bàyyi au-delà de Pape Alé Niang nit ñi wax seen xalaat, nit ñi wax seen xel, li nga xam ne moo nekk ci seen dënn. Réew mi ci démocratie rek lañ ko mën a tabaxe, du laneen luñ ko mën a tabaxe ci du démocratie. Et jàpp naa ni Pape Alé Niang nañ ko bàyyi mu ñibbi këram ci boppam, ca ñu sàmm àqu nit ñi.
Maire Kees bi nag, laata muy ñëw ci commune bu Kaolack, dafa daal di rek dem ci biir Saloum ngir rek waxtaan ak baykat yi. Ci xalaatam, ñooñu bu ñu leen jàppale, Sénégal mun na am lu ñuy woowee autosuffisance alimentaire.
Wax na ak baykat yi nekk ci àll bi, waxtaan bu yàgg ak ñoom ci jafe-jafe gerte, jafe-jafe ndox mi ak même ñi bay ceeb. Jàpp ni autosuffisance alimentaire ci boppam farata la ci réew mi. État Sénégal war na gën a taxaw baykat yi, war na leen a gën a jàppale baykat yi, war nañ leen a gën a dimbali ba ñu mën a dugg ci industrialisation, transformation.
Njiital parti bii di FDS Les Guelwaars, lu mu nar ci tournée bi mooy rek gën a dooleel formation politique am bi pour rek mu mën a nekk ab mouvement populaire bu am doole. Lu dem nag ci élection présidentielle bu atum 2024, moom jàpp na ni fu mu ne ni candidature am bi ñi ngi koy téléchargé te am nañu connexion bu doy ngir téléchargement bi mën a egg fi ak 2024. Abdoulaye Diassine Diallo, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Diassine. Keneen ku yëkkati kàddu di sàkku ñu bàyyi Pape Alé Niang moo di Aminata Touré, nekk député. Moom nag ci page Facebook am la bind ni démocratie Sénégal war na romb fu ñuy jàppee ab journaliste. Sàkku na nag ñu bàyyi Pape Alé Niang ci ni mu gën a gaawee. Niki moom it Ousmane Sonko def na ab post di sàkku ñu bàyyi ki nga xamante ni moo di journaliste bi li. Ousmane Sonko sax ni Sénégal li ñu war a wax dëggantaan mooy scandale bi jëm ci njëndum ngànnaay yi ñu wax ni ministère de l'environnement moo ko def. Leneen ci mbir moom lay muy conférence de presse tey ji ci ngoon bu maître El Hadj Diouf. Moomee nag xam ngeen ko, mooy layool Adji Sarr, war a àddu nag ci mbiru Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Wax ci wàllum politique, Abdoul Mbaye nekkoon fii njiitu jëwriñ gi, moom nag boo muyul dina doon candidat ci présidentielle bu 2024. Mi ngi yëkkati kàddu yi bi muy amal visite de proximité ci Paris. Nee na nag dina nekk candidat ci candidature ci partem bi di ACT. Abdoul Mbaye ci micro suñu ndaw la fa Cheikh Sidou Silla.
Dafa am loo xam ne ni nag man dam ko jox cër. Mooy dafa am fu ma bokk, muy parti politique. Mu am itam charte boo xam ne dafa taxawal naka la ñuy taamoo suñu candidat. Kon mënuma bañ a fay daal ñi nga xam ne ni ñoom laay liggéeyal, ñoom laay àndal, ba di jàpp ne maa war a doon candidat ba pare doon.
Ki koy wax. Li ma la mën a tontu daal, li ma mën a tontu tey mooy dinaa doon, bu neexee Yàlla, dinaa doon candidat à la candidature. Bu boobaa nag ñi ma bokkal parti bi soog a.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Intersyndical bi boot ñiy liggéey ci wàllum secteur primaire bi, muy wàllum mbay mi, napp gi ak sàmm gi. Ñoom nag nee ñu seen plainte bi ñuy wax jëmale ko ci directeur Sogas duñ ci deltu ginnaaw. Liñ koy toppee nag mooy ñàkk sàmmonteeg bakkanu doomu aadama. Loolee mi ngi am ginnaaw grève vétérinaire yi mu faatlu ay mala te amul contrôle. Ñu déglu ci secrétaire général syndicat ba di Alioune Badara Kane Diouf ci micro Georges Déthié Diop.
Intersyndicalu secteur primaire bi jël na un huissier de justice mu dem le jeudi 3 novembre 2022 fële ci abattoiru Pikine, dem def constat yi. Bi ñu jógee ci loolu nag, ñu waxtaan ak sunu avocat pour xool nan la ñuy def ba demee, incha Allah, bu neexee borom bi, ci mardi bi ñu fas yéene porter plainte directeur général Sogas ci auprès donc du procureur. Comme nag li tax nag mooy directeur bi dafa nekk directeur boo xam ne dafay persister en tout cas di dugal yàpp bi ci marché bi te amul benn contrôle. Mu nekk nag loo xamante ne lu normalul la, ndax inspection dafa am lu ko encadré, notamment le décret 89 543 bi nga xamante ne dafa wax ne inspecteur bi nga xam ne moo nekk foofu ci abattoir yi, moom moo war a autoriser abattage bi gannaaw ba mu saytoo mala bi ba xam feebarul, mu tuddee inspection antemortem. Bu ci tegoo, mu daal di buñ ko reyee ba pare, mu saytu ko ba pare nag, saytu condition d'hygiène yi nga xamante ne aussi ñoom ñoo nekk ci abattoir bi balaa ñuy mën a libérer yàpp bi. Donc te loolu yëpp, malheureusement, def boobu ba léegi il fait fi de ça.
Dañuy wax ci wàllum yoon ba léegi ak ñi nga xamante ne ñoo di ay garde du corps yu Ousmane Sonko, juróom ñi tegoon loxo nag ci mbiru cikki di jàmmarloo yu amoon foofee ci nemmeeku tour bu njiital Pastef. Ñoom nag jamono ji ña nga ca tribunal ba, ñu ngi leen di déglu nag. Bu ñu noppee la ñuy xam ndax dañ leen di def mandat de dépôt mbaa bokk dañuy am li ñuy wax retour des parquets. Ñu dem ca Touba, collectif acteur pour le patriotisme économique, ñoomee nag ñu ngay xultu ndaxte li ñuy woowee mooy concurrence bi nga xamante ni moo fa. Ñoom nag nee ñu li leen jaaxal mooy préférence nationale bi gisatuñu ko foofu le, te nguur gi dafa war a jàppale opérateur économique yu Sénégal. Ñoo de ceeg Pape Balla Gueye.
Concurrence bu métti ñi nga xamante ni ñoo bàyyee ko biti réew ci secteur agro industrie bi doon la xamante ni ñii di acteur économique yu Sénégal yi bàyyi nañ ci xel bu baax a baax. Moom mi nekk coordonnateur CAPES di Collectif des acteurs pour le patriotisme économique du Sénégal, muy xam ne nag jamono ji jot nañu daal di taxaw ñi nga xamante ne ñooy acteurs économiques yu Sénégal yi lée.
Économique kenn mënu ko wax te waxoo Touba, ndax à part Dakar, Touba mooy deuxième ville économique Sénégal. Loolu moo tax ñu ñëw pour dajeek opérateur économique yi. Suñu taxawaay mooy fu ñu toll ñuy recenser jafe-jafe yooyu pour mën ko yóbbu au niveau de l'État, parce que ñun dañu war góorgóorlu ba nga xam ni dañuy nekk tableau de bord pour État sur le plan économique.
Gox yu bari ñu daal di fay doxantu ci daanaka lu toll ak 46 département yi. CAPES nag jamono ji war naa mën a nekk gëtug nguurug Sénégal ci wàllum koom-koom, suñu sukkandikoo ci Abdou Lahad Ka mi nekk maire bu commune bu Touba.
Opérateur économique yi def ci différents secteurs yi nag, ci agriculture bi, industriel bi, commerce bi, élevage bi, pêche bi, artisanat bi, ñoom ñëpp ñu rencontré leen. Kenn ku ci nekk defe naa ne intervenir na, wax na ay wax yu am solo yoo xam ne nii jëlee nañ fi aussi, xam ne ñu maîtriser li ñuy def nii, ñu am volonté ci li ñuy def nii, waaye ñoo xam ne nii ku leen encadré donc danañu dem, danañu participer ci développement réew mi.
CAPES nag jamono ji ak enjeu économique yi nga xamante ne mu ngi am ci jamono ji nga xamante ne crise yi bari na lool ci wàllum koom-koom, ñuy xam ne nag daañu fexe nu ñu gën a soxalee secteur bi gannaaw assemblée générale bi nga xam ne jàpp nañu ko fii léegi 12 ci weeru novembre bi ñu nekk. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Pape Balla. Ñu wax ci waa And Gueusseum. Ñoom nag ginnaaw bi ñu nattee seen ñetteelu plan d'action, xamal nañu ni daañu dem ci ñeenteel bi li ko dalee àllarba gi, fas yéene dem ba 11 ci weeru novembre gi, doon nag 4 fan. Waaye nag bu ci njëkk grève générale lay doon, muy ci mercredi bi. Nee nañ tey ci ngoon nag bu 3 waxtu jotee daañu amal ab conférence de presse ci siège social bu FGTS. Wax ci njëgu location bi cher ga mu cher ci Ndakaaru, rawatina nag fële ci banlieue bu Ndakaaru, ak dogal yi ci nguur gi jël. Ñoom nag jàpp nañu ni yàkkamti nañu ko loolu, ndax ci lim bi nii la buñ ne ñi nga xamante ne ñooy fay ba 300 000, 100 boo jël daañu ci wàññi 20. Ñi nga xamante ne ñooy fay nag 300 000 jàpp 500 000, daañu leen wàññil ñoom it 100 boo jël 10.
Ñi nga xamante ne ñoo fay lu ëpp 100 000 daañu doon wàññil 100 boo jël 5 ci ay pour poñ. Dogal goo xamante ne nag Kër Massar yàqam ci nañu loolu ngir ñu mën kaa jëfee. Aminata Ba.
Cher na kay, loolu kay jarut a wax. Ah, location yi cher na.
Ci unité 3 bu Parcelles Assainies bu Kër Massar la Aminata Diémé di dund ci location ci atub 2011 ba léegi. Soxna si di gis njëg yi di yokk ci at yi mujj.
Cher trop sax, cher na, waaye dañuy yokk rek. Bu njëkk fekkee ne trois chambres 80 000, mais instant mi ngi ci 100 000. Parce que ci dund bi kii boo liggéeyee fin du mois ñëw fay location, fay dund bi, mu jeex tàkk. Léeg-léeg sa doom yi sax doo am loo leen di fayal pour ñu dem jàngi.
Malick di marchand ambulant, moom nag muy ñaawlu seeraayu location bi ci Kër Massar. Ay weer ak léegi mu ngi wër fu mu dëkk.
Maa ngi wër néeg lu yàgg sax mënuma am. Côté station bi waaw, ak yoonu Jaxaay bi ak yoonu Malika bi ko yëpp maa ngi wër, mais amaguma ba léegi de. Oh, seer na trop, ay 40 000, 35 000, ah 30 000. Te Kër Massar wax dëgg Yàlla warul yàgg foofu. Pikine yooyu ñoo gën a yàgg Kër Massar, te Pikine moom daanaka boo xoolee moom moo gën a yomb location sax boo xoolee ak Guédiawaye. Kër Massar mujjee ñëw ba pare gën a seer. Loolu tamit état bi war na ci jóg.
Mère de famille bi di wóoturu Ramata, moom itam mu ngi jànkonteel ak li ñu yokk njëgu loyer bi, muy sàkku ci autorité yi ñu daal di ciy jóg.
Cher na trop te métti, dëgg Yàlla. Liggéey bi demeewul noonu. Weer day dee sa fay location sax da lay teg. Sama doom bu góor, appartement bi mu jëloon 100 000 francs la ko daan fay. Bëgg a yor dund encore, loolu xam nga mais ñu jàppaleñ ci rek, yombalal luyaas yi. Massar ñëpp fi lañ jël.
Fu ci mel ni yeneen dëkk yi nekk ci biir Ndakaaru, ñu yeewoo Kër Massar nag jàpp ni njëgu loyer bi dafa daal di cher lool, tax nag ñuy xaar ci nu mu gën a gaaw nu ñu wàññi loyer bi, waaye itam autorité yi daal di fexe ba mesure bi ñu daal di koy appliquer ci terrain bi. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Aminata. Ci Tiwaawoon moom la ñuy jooy mooy courant bu dëkkee xuy xuy xamaj xamaj. Loolee nag di am indi ay jafe-jafe yu am solo, ndaxte seen matériel yu bëri dafay yàqu. Ñoom nag sàkku nañ ci Senelec ñu indi solution nu mu gën a gaawee. Tiwaawoon, Maguette Sow.
Xuyu kamac bi courant bi nekkee sonal lool ñi nga xamante ne ñoo di waa Tiwaawoon, mu leen di yàqal nag ay matériel yu bëri. Abdou Aziz Sarr dëkk ci quartier Cheikh di ñu xamal ne yàqule na lu bëri.
Di ko naqaru rek comme tout le monde rek, coupure yi moom doy na waar te kenn amu si pexe, ndax mun naa wax ni li mu yàq si matériel kenn xamul lu mu toll, te après tamit yaay mujjee perte rek, ndax tey jii boo demoon di def sax demande sax da ngay mujjee sonn sax, mujjee bàyyi noonu, da ngay obligé nga dem jënd yeneen appareil. En tout cas daal moom ak loo si mën a dégg mooy métti na trop.
Ci quartier Boulayda nekk ci Tiwaawoon ba tey, soxna si di ñu wax ne ñàkk na lu bari ci ay matériel yi muy jëfandikoo ci biir këram, lu ci mel ni ay ventilo ak i télé.
Peer courant bi dafa métti, xuyi kamaj bi, xuyi kamaj bi dafa bari, dañoo kaas kaas ba suñ baati dee. Maa ngi nii, sama boudoir lakk na bi, sama frigo, sama ventilo yëpp, en même temps télé bi lakk na yëpp, ndax xuyi kamaj, xuyi kamaj. Ñun sonn nañ de, sonn nañ, bëgg nañ ko ñu wàllu waaw.
Askan wi yeewoo ci Tiwaawoon nag di naqarlu lool xuyu kamaj bi courant bi nekkee. Ñoom nag ñuy ñaan rekk waa Senelec ñu lijjanti problème bi ci nu mu gën a gaawee. Tiwaawoon, Maguette Sow, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Maguette. Dañuy dem ca Fatick. CEM Thierno Mamadou Sall léegi def nañ ko ab collège d'excellence. Li ko waral mooy résultat yu baax yi ñi am BFEM bi. Daanaka boo jëlee 100 ndongo yu doon def, 90 ya am nañu performance yooyu nag tax ba administration bi daal di ca kontaan loolu. Tey ginnaaw bi ñu amalee traditionnel levée des couleurs yu drapeau national bi, dañoo noppi ñëpp may élèves yi ay kits scolaires. Aminata Goudiaby.
Collège d'enseignement moyen Thierno Mamadou Sall bokk na ci gën a yàgg ci commune bu Fatick. Nee ñu sax bu ci xayma ëpp na daanaka 40 at. At yu mujj yi nag ñu nemmeeku ne résultat yi dafay gën di baax, ndaxte daanaka ci BFEM bi 100 boo jël 80 wala lu ëpp 90% daañu réussir. Abdoulaye Faye moom mooy principal bi.
Ñun dem nañ fi ba 94%, maanaam 100 boo jël 94 yi am nañ fii BFEM. Ba daaw 100 boo jël 84 am nañu BFEM.
École bi nag ci quartier Pëlga la nekkee. Nee ñu li fa nekk ci ay élèves ren ji nag daanaka jege na 1200, waaye bu ñu sukkandikoo ci principal bi Abdoulaye Faye, nee na résultat yu baax yooyu bu fekkee ne am nañ ko dafa fekk ne rek enseignants yi ak itam administration bi ñoo xar seen tànku tubéy ngir rek fexe at bu jot nu élèves yi di nekkee ci ay conditions yu baax.
Biñ fi ñëwee fekk toiture yi yàqu. Chaque année dañuy voté budget boo xam ne dañuy reprendre toiture ba léegi école bi yëpp toiture yi ñu reprendre leen def na tool alu zinc. Chaque année tamit lu ëpp 800 000 dañ koy voté ci budget bi defaraat ay table.
Tey ji ci suba nag association boo xam Ne dafa ëmb ay élèves yoo xam ni ci école boobu la ñu jàngee ay at yu bëri ci ginnaaw. Ñoom nag ñoo ñëwoon doon jàppale élèves yi nga xam ni seen loxoy waajur jotul seen ginnaaw. Ñu séddale leen nag ay jumtuwaay yoo xam ni dañ koy soxla ci njàng mi. Amady Thierno Diallo moom mooy président association bu ni mel.
Déggee moom mooy association des anciens du CM Thierno, du collège Thierno Mamadou Sall, mooy ñi nga xam ne ñoo fi fréquenté de 1987 à 1993. Mais cette année dañoo décidé ne dañuy ñëw ci école bi fii pour jàppale xale yi nga xamante ne dañ na seen loxo jotul seen ginnaaw.
Laata cérémonie bi ñu doon joxe bagage yooyu nag, amal nañ fa li nga xam ni moom mooy levée des couleurs du drapeau national. Élèves yi nag ñu ñaaxaat leen ci li nga xam ni moom mooy respect, ñu woowee civisme. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf Aminata. Ca Bambey la ñu jëm. Institut supérieur formation agricole ak rurale amee jafe-jafe, bâtiment ba màgget la def ba tax nag attanatul étudiant ya fa ba noppi sax établissement ba amul sax mur clôture. Babacar Diouf.
Ci école bi nga xam ne moom lañ njëkk a tabax, muy jàngale mbéy, càmm ak lu ne xeetoo ci Afrique de l'Ouest, jafe-jafe yi bari nañ fi lool. Tool yi nga xam ne fa la étudiants yi jànge de, jur gi bàyyiwuñ lekk, bàyyiwuñ kook ñoom. Serigne Modou Sarr mooy directeur ISFA.
École bi aussi ay tubaab yi ñoom defoon nañ fi grillage ci ay jamono. Woy di ci ay jamono, donc grillage la woon, grillage yëpp daanu na, amuñu ay mur de clôture. Donc te boo amul mur de clôture aussi, li ngay béy ci biir, léegi-léegi jur gi jaar fi yàq ko, nit ñi aussi jaar fi am lu ñu ci jël.
Salle de cours yi nag mënatunoo li mu ndongo yi nga xam ne ñoom lañ fay yóbbu, professeurs yi nag amuñu bureau.
Problème bi ñu am mooy amuñu ay salle de classe yu doy. Bi ñu doon recruter ak 1960, donc dafa ndawoon, 30 30 30 personnes daaw ko weesu par at. Donc maintenant dem nañ ci ba lu ëpp 100 personnes par at.
Loolu yëpp yokk nañ ci ne laboratoire de amu fi.
On manque vraiment de laboratoire. Même il y a deux ou trois laboratoires en fait en construction depuis des années. Voilà, ils sont à l'arrêt.
Jafe-jafe yi yëpp tax nag ñi nga xam ne ñoom ñoo fa jànge ba génn fa di liggéey fu mu nekk nii, indil leen ndimbal boo xam ne dinañ ci mën a jàppandi.
Ci wàllu matériel, indil ñu ko pour ñu mën a participer ci vraiment école bi ni muy doxee.
Ndimbal lii de naam rafetlu nañ ko, wante tuut na lool ci jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ fi am. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
RFM bitim réew.
Xibaar bitim réew dañ ci ànd ak Mouhamed Alimou Ba. Alimou, ñu ngi lay nuyu.
Fama, maa ngi lay nuyu yooyu itam, nuyu auditeurs yi.
Dañuy dem ca Mali, wax fa ñàkkum kaaraange ga fa.
Waaw, ñàkkum kaaraange bi moo tax kon société civile bi ñuy woowee Cercle d'Ansongo appelé lu ñuy woowee désobéissance civile, ñàkk kon nangul état bi lépp loo xamante ni joxe na ko ci wàllu digle. Appel boobu nag société civile mi ngi koy def gannaaw bi ñu jàppee ni ñoom daanaka amuñu kaaraange foofule, jihadistes yi sonnal leen, ñu fay sàcce lu bëri itam. Ñu déglu ci kii di Aïssatou Marona.
Niki talaata, bés bi ñu jagleel ñàkk sàmmonteeg yoon dina door ngir buux gouvernement gu Mali bi tëj lépp loo xam te ni moomeelu askan bi la, boutique ba ci sax dem ba ak dikk ba ca boobule gox. Bu ñu sukkandikoo ci comité local bu société civile bi, 7 ci dëkkuwaay yi wër Ansongo, 6 ya gàddaay nañ ngir mën a rawale seeni bakkan. Ouagadougou nag bokk na ci dëkk bi ñàkk kaaraange bi gën a laal, ndax nemmeeku nañ fa ay notable ak i boroomi daraja yu fa ñàkk seeni bakkan. Di xamle itam si 2 at yi ñu génn, ay jihadis ak defkatu ñaawteef yu gànnaayu doon nañ fa sànni ay sox ca ña féete foofule ca boobule diwaan. Kenn ku bokk ci boobule comité mu ngi sàkku ci gouvernement Mali bi wàllu leen ngir mën a ñoŋal kaaraange ci biir dëkk ba, ndax loolu ci seen ak ak yelleef la bokk. Plan d'action bi ñu tëral tëju ko ñetti yoon yiy jógee Gao, Mekana ak Niger bokk na ca.
Dañuy dem ca Égypte waxtaanee COP 27 ba fa ñuy xaare discours président de la République, rawatina bu Macky Sall.
Waaw, président yu bëri ak saay premier ministre, ñoom dañuy war a jël kon parole tey ak suba. Suñu bos président de la République bu Sénégal Macky Sall, nekk itam président de l'Union africaine, dina jël parole incha Allah. Ñuy xaarandi bu baax a baax mu wax ci wàllu kon adaptation climatique bi. Ñu déglu ci suñu envoyé spécial Youssouf Bodian.
Gis-gisu président Macky Sall ci wàllum énergie mooy Sénégal ak yenn réew yu nekk ci développement war ñu topp rek bëgg-bëgg réew yi am doole yi. Njiitu réew mi dina feddaliwaat gis-gisam boobule ci discours bi muy amal tey, suñu sukkandikoo ci ministre conseiller ci wàllum environnement ak énergie, Boubacar Mbodj.
Soo jëlee dëkk boo xamante ne 70 % électricité nucléaire la, te nañu ne nucléaire moom du yàq jaww ji, ak dëkk boo xamante ne 50 % population bi amuñu électricité, ñooñu mënuñu yem. Kooku lu mu am ci suufam loolu lay utiliser pour développer wu. Combat la boo xamante ne suñu diggante ak pays développé yi la. Président nag mu ngi ci taxaw taxawaay bu dëgër dëgër, wone ne ñun en tout cas Sénégal ak Afrique, ñu Yàlla baaxee ci suñu suuf, faw ñu jëfandikoo ko pour développer wu.
Lu am solo ñu koy xaarandi tamit ci discours président Macky Sall mooy koppar bi ñu war a jàppale réew yu néew doole yi ngir ñu mën a fàggu coppeeku jaww ji. 100 milliards dollars la ñu wax at bu nekk fii ba 2030, waaye boobu ba léegi daanaka liñ ci def néew na lool, suñu sukkandikoo ci ministre conseiller bi di Boubacar Mbodj.
Ay taw yu bëri bëri, inondation ak yu bëri bëri, loolu lu ko indi moo di ne àdduna bi ni muy doxee. Loolu nag pour ñu saafara ko dafa laaj ñi nga xamante ne ñooy pays développé yi ñu def ci seen wàll. Ñoom ñoo war a indi koppar yi nga xamante ne moo war a permettre économie àdduna bi mu soppeeku, te loolu lañ gisagul.
Lu toll ci 110 njiiti réew ak gouvernement ñoo jël kàddu gi altine bi ak suba ci mardi bi. Bokk na ci ñoom président Macky Sall ak tamit naataangoom bu France di Emmanuel Macron. Njiitu réew États-Unis di Joe Biden, le 11 novembre lañ ko fiy xaar ndax élection mi mandat yi mu nekk. Waaye Xi Jinping, njiitu réewu Chine, bokk ci réew yi dàq polluer ci àdduna bi, lu ñëw ci COP 27 bi ñuy amal fii ci Sharm el Cheikh ci Égypte. Youssouf Bodian, RFM.
Youssouf Bodian, jërëjëf. Ñu dem ci Iran. Loolu nag xam ngeen depuis kon manifestation yi fa am temps yëpp def na ça un mois, internet doxul nu mu waree. Loolu nag autorité yi ñoo ko restreindre, daanaka Instagram ak WhatsApp mun nañu ko utiliser nu mu waree. Looloo tax kon liggéeykat yi nekk foofule mun nañu liggéey nu mu waree ci wàllu jumtukaay woowule. Ukraine nee na jot na système de défense anti-aérienne yoo xamante ni ñu ngi ko doon laaj waa États-Unis. États-Unis joxe na, Espagne itam ak Norvège. Armes yooyu nag ñu ngi ko doon xaar ngir ñu aar seen jaww ji bombardement yoo xamante ni joy jógee ci réewu Russie dal ci seen kaw. Moo tax kon ñu félicité wu bu baax baax, kontaan ci gannaaw États-Unis ak Espagne ñu mu leen joxe kon système de défense yooyu le. Ñu jeexal ak iPhone 14 Pro. Fama, xam nga ko, waaye nag boo moyul ñi ko amuloon mun nañ, il faut ñu xaar ni ndaxte Apple nee na kon fu mu toll nii seen usine bi nekk fële ci Chine munul doxal nu mu waree, munul liggéey nu mu waree, ndaxte kon restriction anti Covid yi ba léegi nii xam ngeen am na Chine. Moo tax kon mënuñu liggéey nu mu waree, mën a kon génne iPhone boobu 14 Pro boobu nit ñi mën ko jënd. Il faut kon ñu xaar clients yi, il faut ñu xaar ni tuuti balaa ñuy jot seen iPhone 14 Pro.
Waaw, ñu xaarale vague boobu ñun tamit. Jërëjëf Mouhamed Ali Mouba.
RFM Sport.
Malal Diagne Junior la ñuy àndal ci tàggat yaram. Diagne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi laa fay, Ajaratu Fam.
Dañuy wax ci njaayum may équipe nationale bu Sénégal. Président fédération moo ciy wax.
Ci Kaffrine foofu la Augustin yëkkati kaddu yi ca finalu ko jongante waa HCCT jooju ca Kaffrine, nga xam ne Abdoulaye Diagne moo ñu fa teewaloon. Mu ni daal njaayu mayo mi moom, mayo yi mën su ko jaayee lu yées 45 000, muy 10 000 yu manqué benn, ndax la ñu koy jëndee moo tax war ko jaayee. Waaye itam am na lu ñu waxtaan ak jaaykatu commerçant yi ba bàyyi la ngeen akas def suñu mën a jaayee mayo yi ci njëg lu tax askan wi li ci gën a ëpp mën koo jëfandikoo. Augustin Senghor dikkaat na itam ci naka la ñuy waajalee Coupe du monde bi foofee ca Kaffrine.
Maillot Sénégal defe naa moo ko raayo Sénégal moo yem njëgam, kenn mënu ko natable. Di nga gis koo xam ne maillot da koy jaral sax mu fay ko 1 million. Te tey Sénégal ci suñu yéenee Sénégalais yëpp am maillot, demoon nañu ba xam ngeen ko, demoon nañu ba saisir ay maillot yoo xam ne contrefaçon la woon, maanaam du woon maillot yoo xam ne yu baax la, yu légaux. Mais bu ñu demee ba waxtaan ak UNACOIS, ñu bàyyi leen ñoom ñu jaay. Donc tey Sénégal fi mu toll, ku ci nekk fu sa poste toll mun nga am maillot bu fekkee ne bëgg nga ko. Fédération nag moom mënul jaay maillot yu faux, maillot vrai la mën jaay, te maillot da koy jënd mu am njëg, donc mënu ko jaay à perte. Moo tax prix bi toll noonu. Te li ma lay xamal rek ci lu gàtta mooy ne maillot yi maanaam sooxewuñu, tumurankewuñu, parce que ci 3 fan yi ñuy jaay, lim bi ñu jaay dépassé na déjà 20 millions, dépassé nañu 300 maillots. Donc te quantité bi tamit li fi nga xam ne dañ fi am si maillot originaux dafa barewul, moo tax mënul yomba. Prix bi bu yombee, ñëppay ñëw envahir fédération, te loolu tam bëgguñu ko. Nañu bàyyi mbir mi dox. Te may wax tamit, kuy wootee ne 12e gaynde ga, da nga war a nekk supporter yi Lions yi ak supporter yi football, mais pas ñu supporter. Mooy lan? Ku ci nekk tey suñu équipe nationale fu mu toll war na la mën jaral nga génnee li nga am sa poste toll rek nga sol maillot bi, parce que li am solo mooy maillot bi ngay sol. Amul nga jëndee ko 5000 wala nga jëndee ko 1000 wala nga jëndee ko comme niñ koy jaayee 45 000. Li am solo rek mooy ku nekk sol sa maillot. Pour man débat bu amul sens la.
Augustin Senghor, ci wàllu maillot yi dañuy dem nag ca Kayar. Ñoom nag la ñuy sàkk mooy ab stade bu bees.
Gannaaw ba nu fa amalee final coupe du maire bi, ñu gis ni foofu daal gënus la te bëri nañu ay xale yu mën football. Lu ñu bëgg nag mooy état bi jaar ci ministère des sports jàppale leen ba loola mën a yemb. Cheikh Anta Diop.
Final bu metti woon, neexoon, bari woon ay nit lool fii ci Kayar, ci stade municipal bi, ci diggante Daaru Salaam ak Pencum Cosaan. Stade bii de, football fi jafe na lool, bari ganuus, miiru stade bi sax dañoo màgget. Loolee tax nag maire ab Kayar di Alioune Ndoye di sàkku nag ci nguur gi, rawatina jëwriñ ji yor wàllu sport, mu gestu waa Kayar, ndaxte ndaw ñi am nañuy jafe-jafe ngir mën fee football.
Waaw, état bi ñoom dañu lancé encore un appel. Yaakaar naa ne communes yi ci lañ bokk, parce que yaakaar naa ne waruñu concentrer tout dans les grandes villes, parce que les grandes villes, ils ont des moyens, mais communes yi ndaw yi amuñu. Mais su fekkee ab commune nag bu ndaw la, def ay moyens, def carte cachée ba tabax ab stade, clôturer ko, def mur de protection, def benn tribune, bëgg a defaat benn tribune, yaakaar naa état bi li mu war a def mooy ñu accompagner, dafa ñu gazon synthétique, dafa ñu accessoires yi ci topp, muy ay vestiaires ak yooyu. Donc loolu nag ñu ngi lancé appel le président de la République d'abord, mais le ministre Yankhoba Diattara, qui est de notre région, qui est de notre département, pour mu ñëw ànd ak ñun jàppale commune yu département Thiès. Commune Kayar soxla na ko, bëgg na ko, te ndaw yi ne fi nekk soxla nañ ko, bëgg nañ ko, te yaakaar naa loolu moo tax ñu teg à la tête de ces ministères là.
Moom sax nee na am na ay partenaires yoo xamante ni taamu nañ Kayar ngir tabax fi benn centre formation bu mag a mag.
Waaw, am na benn académie boo xam ne waxtaan nañ ci benn partenaire nation international ba yaakaar naa am nañ terrain, am nañ lépp, délibération am na, lépp am na. Bientôt yaakaar naa nañ commencé travaux yi pour que académie soo paree xale Kayar mën cee dugg, mën a épanouir, mën a aussi vraiment valoriser seen talent pour que aussi ñu mën a am un Sadio Mané wala ñu am keneen ak keneen.
Final bi xumboon lool. Ay see Daaru Salaam moo mujj dóor Pencum Cosaan 1-0. Góor gi Njaay di woykat bu mag dikkoon ci final bi, yëngal na waa Kayar ci ndaw ràbbi na gumbe. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf Cheikh. Dañuy jeexal léegi Ligue des champions ci Europe. Sadio Mané fas yéene jàmmarloo ak Messi, Neymar ak Mbappé.
Gannaaw ba nu defee tirage au sort ci bëccëgu tey jii ci huitième de finale Ligue des champions, Paris Saint-Germain, Bayern Munich ñoo dee laale aller retour, Leipzig ak Manchester City, Benfica dafa joué waa Club de Bruges, Liverpool dafa laale ak waa Real de Madrid, Tottenham laale ak waa AC Milan, Francfort ak Naples, Chelsea ak waa Dortmund, Inter Milan laale ak waa Porto. Jongante yooyu jàpp nañu ko ci date bu njëkk bi mooy match aller bi, nu ngi ko amal 14 ci weeru février wële di ñëw. 7 fan ci weeru mars la ñuy daal di amal jongante retour yi. Ajaratu Fama Dione.
Jërëjëf Diagne.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamad Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Sébu bu të tàkk wala fi nee nañuy wet gu nekk la ñu koy wale. Njëgu dund gu seer gi askan wi di jooy ak a jàmbat guddeeg bëccëg, état bi nas na ciy pexe ngir saafara ko. Ubbi L'Observateur. Keroog samedi ci lañ jiitu réew mi woote woon ca Palais de la République ab conseil national consommation. Fa la génne 11 mesure yu jëm ci wàññi njëgu dund gi, muy ceeb bi, di diw gi, di suukar si, ba ci ndawal gi ak location bi. L'Observateur nee nañu lu ca nekk président Macky Sall wàññi na ca lëf. Soleil national xamal ñu ci xëtamu njëkk ni 11 mesure la nguur gi jël ngir dund gi mën a oyof ci nit ñi. Yi ñu wàññi seenu njëg, Soleil national nee nañu ñoo di ceebu mbay mi, huile de palme bi, suukar si, njëgu luyaas bi ak frais scolaires yi. Macky Sall mi ko dogal, Source A xëy na ko dogal mbubum Père Noël ba dikk ak ñu nit ci njëg yeeg ni ñu wàññeekook nañ leen tëralee. Benn moo di bu dee luyaas bi, képp koo xam ne li ngay fay ci luyaas matul 300 000, nguur gi nee na nañ la ca wàññil 20 %. Kuy fay 300 000 ba 500 000, ñu wàññi la 10 %. Koo xam ne li ngay fay ci luyaas ëpp na 500 000, nañ la ca wàññil 5 %. Kilo ceeb bi wàññi nañu ci 5 dërëm, jóge na ci 350 dem ci 25 litre diw bit jóge na ci 1200 dem ci 1100 francs. Ndawal gi, bu dee yàpp nag wi, kilo bi doon jar 4000, léegi mi ngi ci 3500. Yàpp xar wi, kilo bi doon jar 4500, wàññi nañu ko ba ci 4300. La si ne kay nañu Macky wàññi na lépp. Sud Quotidien ne ko Macky casse tout. Sud mi bind loolee teg na ci bind ci xëta mu njëkk njëg yi ñu wàññi, lu ca nekk ak lam doon jar ak li muy jar léegi. Président Macky Sall ak dogal yooyee mu jël keroog samedi, Direct News ni mu ko tuddee moo di 11 mesure ngir xittili góorgóor li. Journal Les Échos tudde ko ay mesures jooni jooni yu toll ci 11 ngir féexal borom kër yi. CAPS di Coalition des acteurs de la pêche, la si ne kay nee nañu ñoo ngi sàkku ci état bi mu sàkk ay pexe ci yëngoog yëngal mu di gerew yi am ci secteur de la pêche bi. Alioune Thiam mi coordonnateur bu CAPS, ci tournée bi muy def ngir di dajeek ñi séq wàllu napp gi ci réew mi, yéenekaay bi nee nañu ginnaaw visite bi mu def ca marché central au poisson, fa la yëkkatee ay kàddu ñaan état bu Sénégal mu fexe ba dakkal gerew bi am ci secteur de la pêche bi, ndax bu dakkul day sooxal secteur bi, ne secteur la boo xam ne ña ca nekk ñoo ngi ciy coono. Bu ci ay gerew dollee ko, Alioune Thiam ne loolee mooy néewal doole napp gi. Politique bi ak L'Observateur mi xëy yëkkati ci xëtam mu njëkk coowal troisième mandat bu Macky Sall. Poids, maanaam dayo bi kàddoom am, la yéenekaay bi di waxtaane ak ay psychosociologue. Macky Sall mooy suñu candidat 2024, directeur général bu AGETIP di El Hadji Malick Gaye moo ko wax ci xët mu njëkku la Sénégal. Journal bi nañu ci final départemental ODCAV bu Podor gi ñu ko parrainé woon, moom El Hadji Malick Gaye, maire bu Ndiandane, fa la waxee ne ñun waa Podor li ñu bëgg moo di 2024 buñ ca yeggee ak jàmm, président Macky Sall sampum dëndëm doon ci candidat. Mu ne li ñuy sàkku ci président Macky Sall moo di mu def ñaareelu mandat 5 at. Fi mu joggi moom directeur général bu AGETIP di El Hadji Malick Gaye ba tax mu bëgg Macky Sall sampum dëndëm ci présidentielle yi 2024 yi, la Sénégal nee nañu leeral na ko ca ndaje ma ñu daje ji ci xët mu njëkku Libération. Mbiri Pape Alé Niang ma ca loxo yoon la xëyee, xamal ñu ne moom Pape Alé Niang ma nga ñu garde à vue ci sûreté urbaine. Démb la ñu ko fekk fa mu doon defaree pneu otom ca allée Papa Gueye Fall, jàpp jël ko yóbbu police. Ay 3 heures ci ngoon ci lañ ko xamalee ne dañ lay garde à vue. Journal bi nañu fa la toog ba 10 heures ci guddi ca lañ ko tàmbalee auditionné. Vox Populi nañu ñetti mbir lañu ko jàppe, bokk na ci di ko tuumaal ne dafa génnee ab document militaire siiwal ko te amu ci ndigal, te loolee mën naa gasaxal défense nationale bi, mën nay turbale ordre public bi, boole ceeki dafay xëtt li ñu naan secret professionnel. Les Échos nañu moom borom Dakar Matin di Pape Alé Niang, sar si ñu gàll ci ndoddam diis gann la ñu def, ne bu weesoo tuumay siiwal document militaire, ñoo ngi koy toppee siiwal xibaar bu dul dëgg, di ko toppee it tuumay appel à la subversion. Ab avocat moom Pape Alé Niang di maître Ciré Clédor Ly, Source A nee nañu mer ba futt la def ci li ñu defub kiliyaanam. Nee na ab kiliyaanam di Pape Alé Niang dañu ko këppatal, kidnappé ko. Avocat bi ne article 80 bi la ñuy seet nuñ ko ko gàccee.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye, dikk ak yéen ci gis-gis, fas yéene waxtaanee wàññiteeg njëgu location bi nga xamante ni doon nañ ko waxtaanee fan yëpp ci concertation yi jëm ci vie chère bi. Ci bu mu jokkoo bi ñu ànd ceeg Mamadou Fall. Mamadou Fall, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, jërë ngeen jëf.
Expert immobilier nga. Ci beneen wàll gi daan ci ànd ak Félix Mboup, léegi dinañu dab Mamadou Fall. Kon ñu tàmbali ak yow. Félix Mboup egsi na, ñu ngi lay nuyu, Félix.
Waaw, ñu ngi leen di fay, soxna si.
Yow yaay président association bi boot locataire libre yu Sénégal. Kon dañuy tàmbali ak Mamadou Fall. Gis nga li xibaar bi, wàññite gi nga xamante ni wax nañu ko ci njëgu location bi, 300 000 ci ñi nga xamante ni ñooy fay 300 000 daañu am wàññite 20 %, 10 % ba ci 5 % ci ñiy fay 500 000 ak lu tegal. Est-ce que mesures yi ñu jël, jàpp nga ni lu mën a nekk la?
Waaw, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Képp kuy sénégalais di consommateur xam na ni loyer lu diis la, lu metti la. Kon doo def lu dul kontaan ci décision bi nga xam ni président de la République jël na ko. Dafay wone yërëm ji mu yërëm sénégalais yi, xalaat yi mu am ci sénégalais yi pour jàppale leen ci seen dunduwaay. Waaye nag li may ragal kese moo di yu mel noonu, boo xasee ba def ko, li ci ëpp solo du wax bi, mooy nit ñi nangu ko, doxe ko. Te gis nañ ni Sénégal fii am na fi ay loi yoo xam ni dañ ma tiital man rek ci seen application. Bu njëkk bi mooy la loi sur le domaine national. Ñëpp xam nañ ni day tere Koo xam ne day ñëw ci domaine national di ci jaayante, di ci jëndante, te moom suuf si moomoo ko. Waaye Sénégal dafa koy def. Koo gis am na délibération, koo gis mi nga jaayee ko jëndantu suuf. Beneen loi bi mooy 2014, defoon nañ fi ay diminution des loyers, 29%, 14%, 4%. 8 ans après kenn jëfewu ko. Est-ce que yaakaaruñu ne lii ñu def nii tey, boo deful ndànk dina am ñoo xam ne dinañu siisu bañ ko? Li tax ma xalaat loolu, c'est que pour man, expert immobilier, dama yaakaar ni état bi dafa xool benn côté rek te xool beneen côté bi. Locataire nga, ñun ñëpp locataire lañu. Ku ñu diminuer suñu location, ñu d'accord ci, kontaan ci. Waaye nag ki nga xam ne moo tabax këram di ko louer, ñu koy suba rek ni ko da ngay wàññi 20%, 10%, 5%. Waaw, lan lañ prévoir pour moom nag léegi? Manque à gagner boobu nga xam ne bu leboon banque war a fay banque dootu ko mën. Bu fekkantoon da ko utiliser pour dund këram, dund njabootam, war cee jënd ceeb, war cee jënd diwliñ, et cetera, dootu ko mën. Lan lañ prévoir pour moom? Côté boobu xooluñu ko. Je crois que donc pour que mu marché, il faut absolument moom ay mesures d'accompagnement pour jàppale ñi nga xam ni ñooy luy seen kër yi.
Dinañ ñëwaat ci yow ci kanam tuuti, Mamadou Fall. Dañuy dem ci Félix Mboup. May fàttali ni yaay président association des locataires yu Sénégal. Alors Félix, est-ce que Tito en tant que locataire, te jafe-jafe yi ñu amoon ci 2015 ba ñu wàññee yëf yi gën a yokk, mooy ñu bëri dañ leen génn seen kër yi parce que dañ doon prétexter ay rénovation ak yeneen, far Yàlla yokkaat mbir yi?
Waaw, ñun de mbir mi rafetlu nañ ko bi mu amee, ndaxte dina permettre nit ñi au moins soulagé wu, maanaam wàññi ko comme ni nga ko waxee léegi, njëg yi 20% ak 10% ak 5%, lu baax la, lu rafetlu la. Wàññi naam baax na, mais wàññi buy wéy ñun moom lañ bëggoon. Comme ni nga ko waxee léegi, dinañ wut ay prétexte, damay réparer sama kër. Loolu nag pour mu bañ noo dal, li gouvernement bi di def mooy il faut que ñu am fulla ak fayda ci seen bopp, maanaam il faut que l'État fasse preuve de rigueur et de fermeté. Benn loi suñ ko voté, ku nekk dañ ciy tënku. Su fekkee même arrangé wu la, jàppal ni dañ koo voté pour l'écrasante majorité, yow arrangé wu la, dañ koy war a tënku. Deuxièmement, li nu bëgg aussi mooy il faut qu'il y ait de l'éducation, de la sensibilisation, maanaam ñuy waxanteeg locataires yi seen i ak seen i yelleef ñu koy xam. Soo demee ci kër ba wàññi jot, suñ la wàññi lee bu weer wa deewaat mbaa mu deewaat, mu ñëw naan la dama am lu may réparer, parce que locataire la ko dugal génnewu ko. Locataire soo koy génne, gros œuvre moo koy génne. Gros œuvre mooy génne locataire mbaa fayul nga yóbbu ko tribunal, indi ko ordonnance d'expulsion, génne ko. Kon locataires yi il faut ñu sensibiliser leen, di leen wax lan mooy seen ak seen yelleef. Mais état bi il faut mu veiller au grain, def contrôle. Contrôle bi nag moom dafa leer, maanaam loi bi su génnee, décret bi su génnee bi encadré wàññi yi, ku ko respecté wu ñu dal ci sa kaw. Police fépp la am ak gendarmerie, délégué de quartier am na, ñu dal ci sa kaw. Ñun loolu léegi nag am nañ benn crainte. Crainte bi mooy lii ma la wax, parce que dañuy wut ay prétexte pour génne locataires yi, pour créer locataires yi ay problème, pour tapas locataires yi, pour wax ni sama doom day ñibbi si Canada la doon jànge mbaa France la doon jànge, daa am kuy sëy si ci kër gi, nangam nangam. Loolu nag il va falloir que ñun nga xam ne ñooy association libre des locataires ñu jéem a waxtaan ak askan wi, wax leen seen ak seen yelleef.
Jërëjëf.
Voilà.
Félix Mboup, dinañ dellusiwaat ci yow. Mamadou Fall, li nga doon wax sànq am na solo, waaye yaakaaroon ni buñ ci intégré woon ñi nga xamante ne ñoo di bailleurs yi, ñu joxe seen xalaat ci mbir yi, ndaxte naam yokkute am na, mais bu ñu fàttalikoo diggante 94 ak 2014, li loyer yokku 256% la, mais parallèlement bu dee njëgu construction bi 47% la. Kon am na benn différence gap boo xamante ni yaatu na. Mais xëy na est-ce que bu ñu leen impliqué woon tey, ñoom ñi bailleurs yi, mbir yi du yegg fii tey?
Loolu laa doon wax léegi, dañ leen cee war a impliqué obligatoirement, impliqué ci aussi coopérative d'habitat social yi, impliqué ci promoteur immobilier yi, waxtaan ak ñoom, ñu wax leen seen xalaat. Maanaam naa ci xalaat, sama xalaat moo de il faut que ñu yombalal leen ni ñuy tabaxee kër yi.
Exonéré matériaux de construction yi nga xam ni bitim réew lay jóge te dañuy représenter plus de 50 % ci biir coût construction bi. Bu ñu leen exonéré woon douane ak fiscalité, dina tax kër yi gën a yomb. Benn ñaareel ba, il faudrait que tout simplement ci fiscalité bi, te loolu vraiment kontaan naa ci, parce que président de la République nee na dina xool ban fiscalité spéciale la ñuy defal pour jàppalee ko mbirum construction pour que loyer yi wàcc. Xam naa ne dinañ ci gëstu, dinañ ko xool, parce que nit ñi xam nañ ne kat ku ñu xëy suba rek bett la ni la wàññil sa location 20 %, wàññil sa location 10 %, wàññil sa location 5 %, dafay mel ni ku ñu xëy suba rek tamit ni la sa solde dindi nañ ci 15 000 wala 20 000 wala 25 000, an fokk ñu jàppale la pour que nga mën ko supporter.
Mais Mamadou, yi fii des fois tam nañ ci laxas jaan, parce que 3 weer yi ñuy laaj, des fois ba ci ñeenteel bi sax am na ci ay gox. Naam sax wàññite bi du ñëpp lay arrangé, ndax ñoom dañoo investir seen xaalis, kenn werante ko, mais li ñuy yokk par rapport ak ni mbir yi di demee, des fois njëgu matériaux yi dafa am différence en fait.
Waaw, loolu dëgg la. Moo tax président jël na ay mesures, wax ne léegi kenn dootul laajati lu ëpp 2 weer. Benn weer kese ngay fay ci départ bi, beneen weer bi ñu étaler la ko. Loolu mesure bu baax a baax la, te loolu bailleurs yi duñ ko bañ. Duñ ko bañ ndax yenu na maanaa.
Félix Mboup.
Bañ ndax yenu na maanaa.
Allo Félix.
Am na loo xam ni.
Est-ce que bailleurs yi dinañ nangu loolu mu wax nii, duñu ko bañ?
Waaw, bailleurs yi moom amul lu ñuy nangu, amul lu ñuy bañ. C'est vrai que ay citoyens lañu, mais am na sax benn prétexte boo xam ni fallacieux, boo xam ni dañ koy évoquer pour di justifier cherté loyer bi, parce que kër yi Dakar yi, soo xoolee, soo doon xayma yi ñuy loué, kër yu ci bëri dañ leen a amortir, maanaam lan ca defoon génn na ba pare. C'est vrai que la propriété privée est sacrée, mais aussi war nañu, j'ai l'habitude de dire que mas naa gis benn sam benn xarit buy loué 200 000, ma ne ko: "Yow de fii soo fayoon 100 000 francs gaañoo borom kër gi." Donc bëgg nañu aussi prix yi bana bañ a war a mën a gaañ borom kër yi. Borom kër yi aussi, soo xoolee, gis nga différentiel bi nga def léegi entre le coût des matériel bi ak maanaam location bi ni mu yokkee.
yokkute bi,
Loolu c'est pas logique. Tey actuellement Dakar, je dis que même Macky Sall am na foo xam ne dafa sóoraale bailleurs yi, te bailleurs yi ñu ngi woon ci concertation yi. Parce que tey su sóoraale woon bailleurs yi, mënoon naa ñëw ni fépp 50 % la ñuy diminuer, te loolu su amee du ñu gaañ benn bailleur. Bailleur yi ñuy gaañ du bëri, mooy bailleur yi def ay prêt. Moi j'ai dit que ñooñu su leen doon seet, doon leen répertorier ba du lu bëri ñooñu, y a même possibilité de revoir, état bi accompagner leen au niveau des banques, on revoit leurs échéances. Man bañuma loolu. Mais actuellement tey Macky Sall su ñu woon 50 % la nit ñi di fay, moom mooy diminution bi. Ku doon fay 200 000 di fay 100 000 francs, am na bailleur yoo xam ne kenn du leen gaañ, parce que lan defoon ca kër ga génn ba génnaat.
Mais au delà bailleurs yi sax, Félix, dafa am ñoo xamante ne ñu ngi tourner autour. Genre ñi nga xamante ne ñoo yor agence Intermédiaires yi, daanaka problème yu ci bëri ñoo koy créer.
intermédiaires yi.
Voilà, xool du fay yenn saa yi benn montant boo xam ne rien que pour visiter benn appartement. Yooyu yëpp tamit ay problème la yu nekk autour.
Voilà, monsieur Fall am na lu mu wax loo xam ne moom ñëw ci intermédiaires yi. Intermédiaires yi tamit il faut ñu réglementer ko. Agence immobilière mel ni école privée. Parce que école privée, bu leen foog ni da ngay tëb tëb rek daal di koy ubbi. Dafa am ay yoon, am yoon wooy jaar. Dafa am ay kayit yu lay laaj. Agence immobilière yi nan ko xoolaat benn. Courtier du métier. Mën na nekk métier su fekkee da nga am sa cabinet de courtage. Nit ki di jaay oto wala téléphone, nga wax ko ko, am say réseau, wutal ko client, am ci sa pourcentage. Mais courtier xëy gàddu sa kurus, toog ci ab grand place, borom kër di loué 120 000 francs, nga ne ko mën nga cee am 150 000 francs, mun la 2 mois de loyer laay, 2 mois d' avance ay laajte, nga ne ko 4 mois d' avance sax soo ko laajtee di nga ko am, mais benn bi mën nga ko jox. Loolu moo dul yoon. Il faut mu dagg Sénégal, mu dakk ci réew mi. Baneen bi moo di ñoom plus de 2 mois yooyu ñu doon laaj, c'est une entorse à la loi. La loi dit 2 mois seulement. Moo tax ñu daal di jël beneen mois bi, daal di koy def ko étaler. Suy wu liwee nit ki, war nga koo mën a wóolu, nga étaler ko ko. École privée yi, am na école privée yu koy def. Sa inscription doom, ñu ni la inscription bi 60 000.
Lépp loo gis waxtaan la.
Loo gis waxtaan la. Mais ñoom associé nañ leen, gaañu lu leen ah.
Ils sont obligés nag, ci am réew la nekk, tënku ci ay loi ak ay sart. Ils sont obligés même suy metti. Peut-être que nag on ne peut pas faire l'unanimité, am na ñoo xam dina metti ci ñoom. Ku demoon banque léegi daal di louer, yaakaar ni yow il faut nga am 400 000 francs pour mën a fay sa échéance. Suñ defee man ci lekkaale, sa waa kër man cee lekk, ñu def kii bi. Suñ defee réduction bi, tu te retrouves avec 275 000 francs, xañ na day métti ci yow. Kooku d'accord na, mais ñooñu état bi ne leen répertorier, ñu génne leen.
Jërëjëf.
Xool lu leen di jàppale.
Jërëjëf Félix Mboup, ñuy fàttali ni yaay président Association des locataires libres yu Sénégal. Dañuy jeexalee ak Mamadou Fall. Mamadou, est-ce que li Félix daanelee mën na nekk, mooy répertorier ñi nga xamante ni ñoo nekk ci situation boobu, ba nga xamante ni mesures yi dina yomb a appliquer?
Waaw, mën na nekk effectivement, te d'accord naa sax ci Félix wax. Li mu wax lu rafet la. D'accord naa ci il faut que courtier yi ak agent immobilier yi nga xam ni wax naa ko ci sama beneen débat, il faut que ñu répertorier leen. Ku ci nekkul ci yoon, ñu sanctionné la, parce que ñoom ñooy tax loyer yi di cher, parce que dañ ciy yokk ay pourcentage, di ci yokk ay commission yoo xam ni bokku ci. Wante dafa am lu am solo lool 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 lu ma bëgg, foofu lay terminer, ñu noté ko. Courtier yi, boo gisee mu am doole, c'est parce que logement yi ñoo bariwul bari goo xam ni ñëpp dinañ mën a am. Fi mu nekk nii tey, boo jugoon tey nii damay takk jabar, dama bëgg un appartement au Maristes wala feneen, di nga toog 2 à 3 mois di wër. Donc état bi ci 100 000 logements yi, prétexte la. Wax naa ko, terme bi ma employé sax, c'est très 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 imaginatif. Dama ni nañu inondé marché immobilier yi de logements sociaux. Bu fekkante woon logement yi nee nañu xasa bunn bari lool ci dëkk bi, bailleurs yi ñooy daw léegi ci ginnaaw locataires yi, di wàññi ak di leen neexal pour ñu dugg. Waaye bu fekkantee logement yi dafa raar, bariwul, ba nga xam ne boo amee sa benn appartement boo tabax ba pare, fukk ngi taxaw bëgg ko di ko xëccoo, bu boobaa courtier yi dañuy def seen loi, di laaj li ñu bëgg, parce que xam nañ ni ku ko deful, bailleur bi du la jox location. Loolu foofu laay terminer.
Cartographie bi par zone, ndax dina doon lu yomb?
Ndax?
Cartographie bi ñu war bi nit ñi bëgg ñu def ko par zone, maanaam zonage bi, dina doon lu yombam?
Ça s'impose, parce que appartement trois chambres salon bi nekk Xurunaar mbaa mu nekk Yëmbal warta yem même prix que appartement bi nekk Point E wala Sacré-Cœur 3.
Jërëjëf Mamadou Fall.
C'est normal que ñu def cartographie bi, xam ni lii lay jar, lee lay jar Kaolack, lee lay jar Bambey, lee lay jar, parce que 100 000 logements yi dañ ko prévoir ci Sénégal gépp, ci 14 régions.
Jërëjëf Mamadou Fall, di fàttali ni expert immobilier nga. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ginnaaw benn waxtu tegalee 48 simili, di jaajëfal Yacine Pouye mu nekkoon ci digital bi, production Alioune Ba ak Ibou Ndour, Abdoulaye Diop ci technique bi, réalisation Awa Mbaye, ci kàddu gi nekkoon Fama Dione.